وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. وجهت كلي إلى ذي الفرد والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. حمدي وشكري لباخ لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن. هداني الله بالماهي وأشكره من غير شرك ولا غش ولا كتن. الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر أكرمني. أثني على الله والإكرام بشرني وكان لله بالتبشير والأمن.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokk julli di, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sun borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, tey jaajëfal Cheikhul Xadim, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, ñaan sun borom mu defal nu tawfiq ba li weer wi làmboo ci ngëneele ki yiw ak i xéewal lépp ñu jëli ko ci. Ñaanal li Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekk Sëriñ Tuubaa, sun borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggali mboolem ay yéeneem ak i naalam. Di ko ñaanal njabootu Sëriñ Tuubaa gépp, waaye di ko ñaanali sun bopp nun taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Nu deesuwaat nag fii ci seen télévision Lamp Fall, dikkaat seen yéen seen émission Xam si Diine bi ngeen miin, muy am 15 fan yu nekk ci àjjuma ci waxtu yi. Ñu yore ngeen mottali nag fi ñu tolloon ci wàllu sëy. Def naa jot nañ ci indi ñetti émission leeral ci sëy ak àtte yamu làmbool. Ñëw na itam ci yi nga xam ne moo xaraam ci sëy, ba duggoon ci fase, ba indi ci itam buntu yaato yaatu. Ñu ngi jeexale woon ak yéen ci bi weesu ci gannaawal li ñu tudde azzihaar, leeral nañ ko. Tey dañu war a tàmbali yéen nag ci li ñu tudde rëbbonte. Rëbbonte ci ñaari way dencante lay am, ci dàqu bu ëmb wala yu mel noonu. Ci misaal, soxna si dafa ëmb, góor gi ne ko ëmb bi jógewul ci man, wala boog da ko tuumaal njaalo, ne ko dam laa gis ngay njaalo. Loolu su fekkee dafa am wuute, am na fa ba xam dañ koy jàppe xaste ba bañ war a géttal ki tuumaale, wala boog rëbbonte lañ koy jàppe. Rëbbonte am na ñeneenti ponk, te mooy buñ ko xasee def dañuy tas sëy ba, te dootuñ mën a àndande ba fàww le seen dund. Ñaareel mooy ak gétteen rot na ca, maanaam kenn du gétteen ku jigéen ka ñi xam moom luñ tuumaal njaalo foofu. Ñetteel ba, askan wa it dog na ci moom, maanaam doom ja duñ ko askani baay ba, waaye ndey ja lay toppi. Ba ci mujj mooy faaw dañuy teqali ko gannaawatu rëbb ga, loolu ñu sukkandikoo. Kon rëbb ga daal mooy tas ga, ajuwul fase, du ajit atekat ba tas ko. Loolu laa wax ne rëbbonte nag ci ñaari way dencante ci dàq ab ëmb la bay weerante. Ëmb bu laab lu jiitu walla gis gu wér, mu gis ko muy njaalu itam, mu gis ko muy njaalu bëtam dal ca bu wér. Te woote am na foofu ndax day xaste ba muy waral gétteen ga am rëbbonte. Am na ñeneente ponk moom rëbbonte, te mooy ca tas ga faw duñ dencante. Ñaareel bu mooy gétteen ga it rot na ci moom, rot na ci ñoom. Ñetteel ba askan wa itam dog na ci ñoom. Ba mujj mooy faw dañuy teqalikoo gannaawatu rëbb ga liñ sukkandikoo.
Rëbb ga mooy tas ga te aajowul pase, du aajo àttekat ba tas ko yit xisi. Su ko dee rëbbante googu nag, su fekkente ne am na, niñ ko defee mooy dañu dem ci àttekat bi. Su fekkente ne góor gi dafa dàqoon ëmb bi, ne ëmb bi jóge ci man, wala da ko tuumaal njaalo ne ko dama laa gis ngay njaalo, suñu asee ci àttekat bi boo rëbbante góor gi mooy njëkkee. Su dee ci dàq ëmb la waxoon, da wax maa ngi seede loo Yàlla ci ne ëmb bii kat jógewul ci man, wax ko ñeenti yoon. Juróomeel daal ndegem su fekkee gis ka la mu ne su fekkente ne ci man la jóge, Yàlla na ko Yàlla rëbb. Kon bur Yàllaay seetloo, fekkente ne dafa wax ne da bu fekkee da ko dama laa gis ngay njaalo, day wax ne maa ngi seetloo Yàlla ne maa la gis ngay njaalo. Su waxee nag yooyu ñeent yoon, daal di wax ne Yàlla na ko Yàlla rëbb ko su fekkee li mu wax du dëgg. Yàlla na ko Yàlla rëbb, duma ko jëmale ci sama bopp, waaye moom ci boppam la koy jëmale suy wax ne moom waa ji daal Yàlla na ko Yàlla rëbb. Su fekkee wax na loolu ma juróomi ñeent yoon, juróomeele rëbbug Yàlla, jigéen ji daal di tontu moom itam weddi ko. Su fekkee góor ga daa waxoon ne gis naa ko muy njaalo, jigéen ñi dafa ne maa ngi seerloo Yàlla ne gisoo ma may njaalo. Su fekkee góor ga daa waxoon ne ëmb bi jóge ci man, jigéen ñi suy tontu day wax ne maa ngi seerloo Yàlla ne ëmb bi ci yow la jóge. Su ko defee daal di koy wax ñeenti yoon, daa wax ne su fekkente ne lu góor gi dëgg wax dëgg la, Yàlla na ko Yàlla mere moom ndaw si. Noonu lañu ko wax, loolu Alxuraan di nett li wax ne fa shahaadatu ahadihimu arbaa shahaadatin billahi innahu la min as-saadiqin wal xaamisatu allaanatullahi alayhi in kaana min al-kaadibin. Loolu mooy góor gi. Bu dee jigéen ji, an tashhada arbaa shahaadatin billahi innahu la min al-kaadibin wal xaamisatu an xadabi allahu alayha in kaana min as-saadiqin. Mooy góor gi day wax ne maa ngi seetloo Yàlla ne waa wax naa dëgg, mooy ëmb bi jigéel ci man wala gis naa la ngay njaalo. Juróomeel ne Yàlla na ko Yàlla rëbb su fekkee ne moom waa ji waxul dëgg. Jigéen ji wax ne maa ngi seetloo Yàlla ne moom góor gi waxul dëgg, gisoo may njaalo wala ëmb bi ci moom la jógee. Juróomeel ne Yàlla na ko Yàlla mere su fekkee góor gi wax na dëgg. Noonu lañ koy defee. Loolu laa wax ne defin wo mooy na góor gi njëkke ci lu wér. Su dee ci dàq ëmb kon na wax bu biir ne maa ngi seedeloo ci Yàlla mii ma tiim ni ëmb bii kat jógewul ci man dimim. Ne maa ngi seedeloo ci Yàlla mii ma tiim ni ëmb bii kat jógewul ci man dimim. Wax ko ñenanti yoon, ndegam ci gis gala nag, ci gis ko muy njaalo bëtam ba def ca jag, na wax ne kon buur Yàlla laa di seedeloo ne yow danga njaalo ñeneen yu toftaloo. Mbaa mu ne maa ngi seedeloo Yàlla bu wér ne maa la gis nga njaalo, wax ko wax ñeent yu wér. Te daal di wax ne Yàlla na Yàlla rëbb ko, ndegam du dëgg li mu wax, jeexale ko. Jigéen ji daldi jóg te tontu weddi ko. Su dee ne góor ga daa waxoon ne gis na ko, na wax ne maa ngi sedduloo Yàlla ne kat gisoo ma may njaalo ñenenti yoon yu mat. Su dee ne góor ga daa waxoon ne njaalo na, na wax ne maa ngi seedloo borom bi na lii mu wax wérul, ne man njaalowuma, wax ko ñenenti yoon yu mat te juumuma. Te daal di wax ne Yàlla na Yàlla mere ko bu dee ne góor gi wax na dëgg, mujje ko. Su ko defee buñ koy defit day war mu doon ci teeweek mbooloo, mën a rëbbonte mbooloo koy teewe. Lum néew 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 na mat ñeenti nit. Fa gën a tedd ca dëkk ba lañ koy defee. Jàkka it moo ci gën, su fekkee am na fa, ci jàkka lañ koy defee. Sopp nañu moo doon gannaaw su takkusaan, maanaam gannaaw bu ñu sëmaleel takkusaan ba noppi ñu sësale ko ci. Teyit nañ leen balañ ko def nañ leen xupp juróomeel bi.
La góor gi mu juróomeel ne Yàlla na ko Yàlla rëbb ak la jigéen ja mere ne mujjël ne Yàlla na ko Yàlla mere, nañ leen ci xëpp bu wér, ne leen xamal leen ne kat juróomeel bi nag nañ ci bàyyi xel, ndax mooy waral mbugal mi Yàlla wàcc ci seen kaw. Soo ñu door ko def. Mun laa wax ne dafay warit def ga ci teewuk mbooloo, namat ñeneenti nit lu néew néew dajaloo. Fa gën a tedd it ca booba dëkk kon lay ame faw itam ci jàkka moo ci gën. Te sopp nañ mu doon gannaawas tàkkusaan, ñu xuppulee nit ci juróomeel ba ne leen lii di juróomeel bi na ngeen ko bàyyi xel ne mooy waral mbugal ma dal di leen di dal. Su fekkee góor gi dafa wax ba sottal nag, dafa wax liñ ko waxloo ba àggal, jigéen ji lànk bañ a wax, kon tuuma ji day dal ci kawam. Ndengoon dafe ko sange woon ci jëkkër ju jiitu ji dañ ko raj mu, mooy dañ ko rey. Te raj mu mooy ñu gas ak kàmbu dugal ko ci, nit ñi wër ko di ko sànni xeer ba këram yi faatu, loolu mooy raj mu. Loolu lañ santaane ñu rayee ko koo xam ne mas naa am soxna mbaa mas am borom kër ba noppi njaalooti. Su dee ki mu sam borom kër wala mu sam soxna, kooku la ñuy dóor 100 yar. Waaye kii mas a sange moom ray lañ ca wax, te reyin woowu lay doon, mooy gas kàmbu dugal ci, nit ñi wër ko di ko sànni xeer boobu muy faatu. Ndegam dafay ku sange woowul ci jëkkër nag lu ko jiitu, dañ ko caw ci biiri nit 100 yar. Waaye dañ ci saat nag fekk mu doon mukallaf di ab jullit. Su fekkee day xaleel mbaa du ab jullit nag dañ ko yar rek, mooy dañ ko dóor yar, dóor boo xam ne yar ko lañ ci jublu, waaye du tudd géttéen. Loolu laa wax ne su dee ne góor ga dafa wax ba sottal, jigéen ja lànk bañ wax, tuuma ja dal. Ndegam dafay ku sange woo woon ci jëkkër ju jiitu ji dañ ko raj mu liye wér. Te raj mu mooy ñu def ko cim kan mu taxaw te di ko jóori doj ba rey ko, nañ ko ëw. Ndegam dafay ku sange woowul ci jëkkër danañ ko caw te ci biir nit 100 yar. Ca sàrt nag mu doon mukallaf di jullit, danañ ko yar bu dee xalel mbaa du jullit. Góor gi su fekkente ne moo gàntal, jigéen ji nangu naa wax, góor gee nangut a wax, te jigéen ja doon ko baalix, maanaam doon ko jot gént, di ab jullit, góor ga dañ ko caw 80 yar. Ndax lañ koy wax mooy kon dafa tuumaal ku sange, te ko tuumaal ku sange, loolu mooy atte, mooy dañ la war dóor 80 yar ci kanamu mbooloo. Fo loola jeexee nag dañuy teqali ko, daal di xaraamante ba faw. Loolu laa wax ne góor ga ndegam moo di ka gàntal ne du wax, jigéen ja baalix di jullit te nangu wax, góor ga danañ ko caw 80 ci yar yu saf ba noppi doom ja toppi ko. Fu loola jeexee nag dañuy teqali ko, dal di xaraamante ba faw, dégg nga ko. Su dee góor ga nangu tax moom doom ja dañ koy askan ci góor gi kon. Loolu lañu tudde rëbbonte. Ñëw nekk ci xidda ak dundal ak yor. Xidda mooy diir bi jigéen war a toog door a mën a sëyaat. Moo xam day ku ñu fase, moo xam day ku boroom këram faatu. Diir ba mu toog door a war a mën a sëyaat ak jeneen góor, loolu la ñu tudde idda. Xidday jigéen su fekkee day jigéen ji day ab jullit, tamuy xidday ku ñu fase, ñetti set la. Buy catholique nag ñaari set. Foofu jullit ak catholique ñoo fi yam, jullit ak catholique ñoo fi yam. Ku ñu fase ñetti set lay toog door a mën a sëyaat. Loolu su moo di wax ne wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Ñu ñu fase dañ téye seen bopp ñetti set door a mën a sëyaat feneen. Ñetti set mooy su fekkee ndax koy bàyyi, danga koy bàyyi ci ak set ngoo xam ne jaxasoo ci ak moom, mooy pasim sunna. Su demee ba gis baax ba set, ba gisaat baax ba set, ba gisaat baax ba setaat rek, ñetteelu set googee ca la xiddaam jeex, Ci la door a mën a sëyaat ak geneen góor. Su fekkente ne day xale moo xam ne tàmbaleegu te gis baax ngir ak ngoneem, wala mu naagu ngir mageem, mooy dafa dem ba at ya bari ba wees fu ñu gise baax, kon kooka xiddam dootuñ ko takk ci ay baax naka na gisul baax ma ni su ko ca takk. Kooku day jàpp xidda 3 weer, 3 weer yu mat sëkk. Loolu borom xam yi juboo nañ ci, su ko dem bu door mën a sëyaat feneen. Loolu su moon di wax ne wala ya isna minal mahiidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Ñi nga xam ne dañoo naagu ci mbërëg ci seeni jigéen, su fekkente ne dañ leen a fase, bu waaye seen xidda ñetti weer lay doon. Loolu laa wax ne xidday jigéen judi julit juñ fase nag, xamal ne ñetti set la ak buy catholique. Ndegam dafay xalel mbërëg ma feeñegul wala mu naagu ngir atam yu tuutiwul, na jàpp xidda 3 weer yu mànkiwul, ñépp juboo nañ ca te kenn wuutewul. Su fekkee day ko jorngel, jorngel feebar la, mooy ko dëkk deret, ko xam ne saa su nekk mi ngi dëkk ak deret, maanaam baax bu sax boo xam ne du dog mukk. Su fekkee kuñ fasal te muy ko jorngel, mooy 3 weer lay jàpp xidda, laab lu itam 9 weer yu mat, nga bool leen muy mu nekk at bu mat sëkk. Ci lay toog, moom lay toog door saña fase, door saña sëyaat. Kon dana laab lu 9 weer, jàpp xidda 3 weer, muy at. Loolu laa wax ne su dee ko jor ngel la te muy ko ñu fase nag, na jàpp xidda 3 weer te fekk nag mu laab lu woon 9 weer yu mat, nga boole leen mu daldi nekk at mu mat. Loolu mooy xidday kuñ fase. Su dee xidday ko faatu nag, xidday ko faatu ki boroom këram faatu te fekk mu ëmb, maanaam mu ne ci ëmb, xiddaam mooy mu wasin rek ba doom ji lépp génn ba jeex. Saa bu wasinee xiddaam jeex na. Loolu su mboon di wax ne walaay lam yaxidna wa ulaatu laxmaali ajalahunna ay yadana xamlahunna. Ñi nga xam ne duñ gis baax, duñ bërëg, ak ñi ëmb, seenub dig mooy ñu imbi lañ ëmboon, maanaam ñu am doom. Loolu wax ne bu dee xidday faatu tamit ko ëmb it, mooy mu wasin ba doom ji lépp lépp rot. Bu dee xidday faatu tamit ko ëmb it, mooy mu wasin ba doom ji lépp lépp rot. Ki nga xam dañ ko fasante fekk jotuñ ca wéet, maanaam dañ ko may borom këram, laata borom kër di joteeg moom far ko fase, kooku du jàpp idda. Kiñ fase te borom kër ba ko fase jotiwut ak moom, kooku du jàpp idda. Ndax xidda la tax ñu ko jàpp mooy bañ askan yu jaxasoo, kii daa sëy ak moom laata la lam bàyyi ca moom di jeex, keneen sëy ak moom, askan yu jaxasoo di ci indi. Waaye su fekkente ne kii dañ ko may laata muy jote mu fase ko, kooku du jàpp idda, ca bis ba rek mën nañu ko may keneen. Loola sunu Boroom di wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida nakaxtumul muminat summa talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. Yéen ñi gëm Yàlla, su ngeen dencee jullit yu jigéen yi ba noppi fasewaat leen, lu ci li jiitu ngeen leen di laal, amu leen na jenn xidda juñ leen di jàppal. Lu laa wax ne ko ñu fase nag te fekk wéete guñ ca woon du jàpp xidda, noonu lañ ko jànge woon. Xidda yi ko ëmbul nag, su fekkente ne borom këram dafa faatu te bàyyeelu wu ko ku ëmb, kooku 4 weer 10 fan mooy doon xiddam, moom lay toog door a saña sëyi feneen. Loolu nag moo xam muy gone, moo xam muy mag, ñoo ci yem. Moo xam borom këram wéet na ci moom, mën a jote nag moom laata muy faatu, moo xam jotuta joteek moom, yépp ci yem. Moo xam itam muy ab julit, moo xam mu di catholique.
Du tee mu tënji boobu diir. Loolu sunu Boroom ne walladina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arbaata ashhurin wa ashran. Sunu Boroom nee na ñi faatu ci yéen te bàyyi fa ay soxna nañu téye seen bopp iddawu 4 weer ak 10 fan. Moom laa wax ne xidday ko ëmbul ka bu dee ci faatu nag 4 weer ak 10 fan la sëy yi nag, tamuy gonek mu nekk mag yépp a ca yam, mu wéet ca mbaa wéetu ca it ñoo xala yam. Moo xam itam mu di julit mbaa katolik du tee mu tënji boobu diir jàpp ko nag. Su dee nag ki dul gis baax ngirug ndaweem wala da ko weesu ngirug magam tamuy xidday ku faatu, kon day ba tey moom day jekki boobu diir mooy 4 weer ak 10 fan. Moom laa wax ne su dee ki dul mbërëg ngirug ndaweem itam wala da ko weesu ñu wéet ci moom itam tamuy ci faatu, kon na jekki boobu diir mu doore yey gurug keneen te bañ a fiir. Kon loolu mooy xidda. Ñëw ñi ci tënji. Kii tënji te mooy kiy jàpp xidda ci ku boroom këram faatu, xiddaam jooju lañu tudde tënji. Kii tënji ndaam duñ ko tere, sañu li nit ñépp sañ. Ka ca nekk sañu te sol lu rafet, jigéen ji tënji sañu te sol lu rafet, yére yu rafet, sañu te itam takk ay takkaayu rafet wala muy tusngalu, na maytu xet gu neex lu mel ni cuuraay ak gongo ak yu mel ni moom, na maytoo makiyaasu wala muy capp-cappal yépp dañ ko koy tere, ay roosaawoog yépp, ay faarak yépp, fuddan itam bu mu fuddan, laj koloñ itam bu mu ko laal, cuub gu rafet bu mu ko sol, diw yi neex xeet sax na ko moy, diw yi nga xam dañoo neex xeet na ko moytu. Bu nee naqar xeet na lu mel ni kër yi teg yu mel noonu mën na ko laal, te muur it fenn ci yaramam bañ a feeñ, bàyyi lépp lu rafet. Loolu laa wax ne kii tënji nag bum jege lenn luy rafet ci xeeti takkaay ki tusngal yu rafet, na moytu cuuraay ki gongoog yu ne mel, te bum di makk yaasu, bum capp-cappal, faara ki roosaaki fuddan bum ko jege, lat koloñ ak cuub gu rafet bum ko jege, te diw yu neex yépp itam na moytu ko, te muur it luy lu rafet mu bàyyi ko. Jigéen su fekkee dañ ko fase te fekk wéet nañ ci moom, maanaa jote nañu ak moom, dëkkal ca kër jëkkër ji la war a jàpp idda. Jigéen juñ fase, pase mi mën a war, pase mi mën a fayli, wërta dem ci biir kër jëkkëram la war a jàpp idda ba xiddaam jeex. Su xiddaam jeex te fayliwuñ ko nag mu door a dem. Dundal ga nag warul ci moom, maanaam borom kër moo ko war a dëkkal waaye waru koo dundal, lu dul nag muy ci koo xam ne pase mi yées na ñetti pase doon lit pase mu dog. Bu fekkee ne pase nekkul pase mu dog, nekkul pase mu yées 3 fan ba tey moo koy dundal. Laa wax ne jigéen itam buñ ko fasee te wéet ci moom, dëkkal ko jëkkër ja la war ci idda woom. Dundal ga nag warul ci moom lu dul ci kok pasem ma yées na ñett doonu lit mu dog. Su dee ko ëmb nag moom mu mat ñetti, maanaam mu mat ñetti paseek mu yées ko ci yam, faaw borom kër bi moo ko dundal. Dundal ga nag warul ci koo xam ne dañ ko pase pasem summi ko, ndax pase mu dog la, kooku borom këram waru ko dundal, ndax dafa mel ni ku man boppam la, ndax ki nga xam daa joxe dara ngir ñu fase kooku mën na boppam. Kon dundal ga it Warul ci kiy xiddawu xidday ko faatu. Ki fa borom këram faatu, borom këram moo ko war a dëkkal waaye waru koo dundal. Borom këram ba faatu moo ko war a dëkkal. Su fekkee bàyyi na fi kër gu moom, na jàppe xidda ca kër googa, wala su fekkee ne am na kër gum lu yoon ba fay lu yaas ba noppi, am mën na fa jàppe, dina jàppe fa xidda. Kon dëkkal gi borom kër bi la war, waaye dundal gi nag borom kër bi waru ko. Ndegam defee ko wét ci moom, waaye da fekk muy ku mu wét ci moom te kër ga it mu moom ko mbaa mu fay lu yaas ba ma sëkk. Loolu laa wax ne bu dee ko ëmb nag mu mat ko ak mu yées ñoo xale yam du tee dundal ko war ko moos. Dundal ga nag warul ci ko day summi ko lu dul mu ëmb nag bi muy teqali ko. Même kii summi ko su fekkee dafa yóbbaale bu ëmb, borom kër bee ko war a dundal, ndax lu ko waral ndax doomam la ëmb moo tax. Dundal ga it warul ci kay xiddawu nag xidday ko faatu, te dëkkal ga war na nag, te dëkkal ko war na nag. Ndegam dafay ku wet ci moom te kër ga it mu moom ko mbaa mu fay lu yaas ba fay gu mat. Kii xiddawu nag te fekk muy xidday pase, kiñ fase muy xiddawu, wala borom këram moo faatu muy xiddawu, du génn kër ga lu jiitu kër li fekk iddaam jeexut, lu dul borom këram génne ko kër ga gàntu tey gàntu lañ luy ay moroomam, na génn. Kon fu mu tox nag mu sax fa ba kër xiddaam di mat, bu dee ko faatu. Loolu laa wax ne xamal ne kay xiddawu tey cim pase nag wala ci faatu it du génn kër ga mukk lu jiitu xiddaam ji di mat, lu dul boroom génne ko kër ga gàntal niñ luy moroom. Na génn kon fu mu tox nag mu sax fa far ba keroog xiddaam ji di mat, ñooye mu mbir. Ñu jàll nag kon ci yor doom. Doom su fekkente ne ñaar ñii sëy dañoo teqalikoo te doom am ca, doom ji ko war a yor. Ki war a yor doom nag mooy ndeyam. Ñaar ñi teqalikoo am doom, doom ja ndey jaa ko war a yor. Suñ ko fasee, bu doom ja dee góor, doom bu dee góor yaayam a ko yor ba keroog muy jot gént, ba keroog muy am 18 ans wala mataam soxna. Su dee jigéen it yaayam a ko war a yor ba keroog muy dégg alxayri ba borom këram wéet ci moom. Xam nga li xew fii nag mooy saa buñ teqali ko, bu ca góor, bu fekkee doom ji góor la, baay féeteeg baay ba, su dee jigéen ji féeteeg ndey ja. Loolu lislaam jàngale. Lislaam li mu jàngale mooy doom jum mën a doon, muy góor muy jigéen, ndey jaa ko war a yor. Bu dee góor moo ko war a yor ba kër muy jot gént, mooy ba kër muy mësër. Su dee jigéen it moo yaay jaa ko war a yor ba kër muy am borom kër, ba borom këram joteeg moom, subaa yor ga door ko wàcc. Ndey ja su fekkee faatu na, ndey jaa ko war a yor. Su fekkee daa faatu nag wala mu sëyi feneen te mënu ko yóbbaale, kon maam ju jigéen ja jur ndeyam moo ko yor. Ma xale bi maam ju jigéen jur ndeyam moo ko yor, moo ci wut ndey ja yor ko. Su kooku nekkul mbaam faatu, ndeyam moom, ndey maam jooju nga xam ne mooy maamaatam ju jigéen moo ci sës. Su fekkente ne maami xale bi amut, maamaatam néewu fa, kon xale bi léegi ndeyam ji ndaw moo ko yor. Ndeyam ji ndaw mooy koo xam ne dafa bokk ndeyam ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek. Mun laa wax ne ki war a yor doom ju ne nag moo di ndeyam. Suñ ko fasee ba doom ja dee, suñ ko fasee bu doom ja dee góor fa mu yem. Ki war a yor doom ju ne nag moo di ndeyam, suñ ko fasee bu doom ja dee góor fa mu yem, moo di mu jot gént. Su dee jigéen itam mu dégg alxayri ñu wet ci moom itam. Ndey ji su dee faatu na mbaa mu sëyi nag, maam ju jigéen ja jur ndeyam na yor ko nag. Maami ndeyam ja moo ca sës, ndegam amul xale ba, kon ndeyam ji ndaw lañ ca tofal. Maami ndeyam ja moo ca sës, ndegam amul xale ba, kon ndeyam ji ndaw lañ ca tofal. Mu bokk ak ndeyam ji lépp, ndem amul ñu bokk ndey rek, ke sës jëlit sa xel mooy ñu bokk baay rek. Nday ju ndawi ndeyam moo ca topp. Nday ju fekkee ndeyam ji ndaw moom xale bi nekk fi, Kon nday ju ndawi ndeyam, maanaam maamam ju jigéen joo xam ne dafa bokk maamam jigéen nday ak baay wala ndey wala baay moom xale bi. Gannaaw ba nag maam ji jur baayam door ca topp. Kon toujours meenay jiitu, geño door ca topp. Kon ñi ngi door ñëw ci meen, ci ñi ngoon ci meen, léegi ñëw ci geño. Su demee geño nag léegi maam ju jigéen ji jur baayam moo ca yey, moo ko yor. Gannaaw ba maami baay topp ca, maanaam ndey maami ma ndey baay gis fa nekkul ndeyam moom muy maami baay ju jigéen moo ca sës. Su fekkee ci wàllu meenam nag kenn néew fa, lu mel ni ndey ju ndaw néew fa, ndey ju ndaw yi ndey néew fa, bokk ya kon ñoo fa sës. Ka gën a yey mooy kam bokkal di magam, magam jigéen ji bokkal nday ak baay moo ca topp, moo ca sës. Su fe nekku magam jigéen ji bokkal ndey rekk, su fe nekku magam ji mbokkal baay rekk. Su ñooñu amul nag bàjjanam ñoo topp fa léegi. Bàjjanam bi bokk ak baayam ndey ak baay moo jiitu, bàjjan bi bokk ak baay ndey dong sës ca, bàjjan bi bokk ak baay baay rekk sës ca. Moom laa wax ne nday ju ndaw yi ndeyam ju ndaw moom xale bi di mbokk maam ji jur ndeyam moom xale bi. Gannaaw bi maam ja jur na baayam di jigéen, gannaaw ba maami bàyyi sës nag di jigéen. Ndegam ci wàllu meen ma nag kenn néewu fa, lu mel ni ndey ju ndaw, lu mel ni ndey ju ndaw yi ndey ja néewu fa, bokk yekkan ñooy ña fa sës. Ka gën a yey mooy kamu bokkal di magam baay ak ndey. Magam ca wàllu ndey, magam ca wàllu ndey ga rek moo ci sës, magam ca wàllu baayam it dal di ca sës. Bokk yi kon ñooy ña fa sës. Ka gën a yey mooy kamu bokkal di magam baay ak ndey. Magam ca wàllu ndey ga rek moo ci sës, magam ci wàllu baayam it dal di ca sës. Na bàjjanam yi sës ci nag te toftaloo ni ñii fi jiitu léegi rek sësaloo, mooy ki mbokkal ndey baay jiitu, ka mbokkal ndey képp sës ci, ka mbokkal baay sës ci. Léegi dundal, léegi borom kër ana kan la war a dundal force? Góor ki mu war a dundal ci këram, ka jiitu mooy soxnaam, loolu force la. Donte sax soxna sa ab milliardaire la, te borom këram moo ko war a dundal, lu dul nag da ko jéggal, ne ko jéggal naa la ko. Su jàllee ñaari waajur ñu sa ñaari waajur yaa leen war a dundal. Su fekkee dañoo ñàkk, sa ñaari waajur yi ñàkk, doom ji moo leen war a dundal, loolu force la. Ak it njaboot gu góor gu ndaw, sa doom yu góor yaa leen war a dundal ba keroog ñuy kàllafe, ba keroog ñuy mat mu kàllaf. Suñu xasee mat mu kàllaf nag, dund ba wàcc na la, li fekk laggi wuñ nag. Su dee doom ju jigéen, baay bee ko war a dundal ba keroog muy am borom kër, ba borom këram wéet ci moom, subaan dund ba door ko wàcc war borom kër ba. Su dul kii nag, su dul ñi ma lim nag, xanaa daal neex nga dundal ko, waaye nag waru la. Bu dul soxna, du waajur, du doom joo jur, daal neex nga dundal ko, waaye dundal ko waru la. Loolu laa wax ne xamal ne góor ki mu war a dundal ci këram mooy jabaram, donte ko woomal la itam, ak ñaari way juram yi ñàkk faw itam, ak njaboot gu góor gu ndaw gi ñàkk itam, ba kere ñuy kàllafe manta laggi wuñ, ak gu jigéen itam li fekk sangewu wuñ. Te genn góor itam dundal ko waru ko lu dul ci ñiimalim, te lii fentuma ko, mooy lislaam ko jàngale. Ñu xam ne it dañuy jàngale ci fiq ne géeten ak yéegal doom duñ ko boole ci nit. Maanaam ku ñu war a gétteen ku nekk, maanaam koo xam dafa njaalo, ñu war koo gétteen, doom ja ca juddoo deesu ko askane ci baay bi. Ku ñu askane doom it Deesu ko géttan. Kon ñaari duñ daje, mooy géttan ak yéegal duñ daje ñoom ñaar. Lu dul nag ci ñetti masala. Ñetti masala rek ca la ñuy boole géttan ak yéegal doom ci moom. Ci ñetti mbir képp lañuy boole ñett yooyu. Loolaa wax ne askane doom aku géttan ci genn góor duñ daje, kuñ askani doom deesu ko dóor. Safaan ba góor guñ ne warees na ko géttan, doom ja dafay toppi ndeyam, dog na ca kon. Ci ñetti mbir képp lañuy boole géttan ak yéegali doom ji ci góor ciw askan. Ba ci njëkk mooy ko fase jigéen ñetti yoon, xam nga dañ laa wax ne bala ko sañ a takkaat mu amatu bon ko ba tas ya. Fekkee amatu bon ko nag nga takkaat ko, nga takkaat ko ba am ca doom, dañ lay gétteen, mooy dañ la doo 100 yar ba noppi nag doom ji ñu askan la ko, wala boog fekkee wala boog nga dañ la war a raj mu, waaye doom ji ci yow lañ ko askan, war na laa doon. Ila axiri yooyu yu mel noonu bari bari na. Sëy daal bari na ay problème, bari na ay problème lool lool lool. Moo tax sax ñiy laaj daanaka li ci ëpp ci masala yi lay laaj yépp ci wàllu sëy lay aju. Di laaj yu ñuy laaj di ci soxla ay tontu, la ca ëpp, ya ca ëpp, laaj yi ci ëpp ci sëy lay jëm. Am ci yoo xam ne wàllu xidda it waxoon nañ ko, junjoon nañ ko ne ki xiddawu léeg-léeg nga gis ñu koy labat, te labat ku ne ci xidda, labat gu leer waxoon na dafa xaram. Sañ nga junj rek ne ko daal am naa yéene ci yow, wala am naa xememteef ci yow, wala bàyyi naa fi samay dàll, wala bàyyi naa fi sa wekk naa fi sama mbubu. Wax joo xam ne loo dañu xam li nga bëgg a wax te doo ko leeral. Waaye gaa ñoom labat gu leer nañ ñi lañuy labat. Wala sax nga gis ko takk soxna si jàmbur, jigéen day fay, fay ga yàgg, borom këram fay liwu ko, fasiwu ko, du wóole lu may dégg dégg na may waat nañ ko. Subaa ka ko takk jabar jàmbur la takk. Kon lam nekk lépp lu xaraam la, njaalo gu xaraama xaraam lay njaalo, ndax soxna si jàmbur la yor. Loolu bari na mooy itam ku takk jigéen te fekk kenn fasiwu ko te mu goon ci buum, keneen takk ko, wala waajur jekk-jekk may ko keneen. La ca toppit mooy ni ñuy mayee. Waajur day topp rek kilifteefam, jekk-jekk jël doom jigéen maye ko te du ko tàggu. Maanaam kan ko may du ko bëgg, te la teg nga ko xàq joo xam ne stress lay dëkke. Loolu dafa metti. Jigéen ànd boo xam ne ba fàww la bëggante da ca am solo lool. Sa doom loo ko yilif yilif yilif, soo ko bëggee maye laaj ko ba xam bëgg na am déet. Su bëggee nga maye ko, su bëggul nag teggal sa tànk, bàyyil ba gis ku bëgg. Ñenn ñi seen doom ju góor lañ ko def, mooy jekki-jekki rek takk sa doom soxna indil ko. Te ab sëy moom saa su amee ku ca bëggul rek faaw jafe-jafe sëy ba jafe-jafe lay dëkk, la ci ëpp lépp day mujj tas. Kon loo yilif yilif sa njaboot rek, wàllu sëy moom dafa ni ma wax dafa nekk lu sacré, kon war na ak bëgg da ko war a lal. Soo dee sa doom ju góor laaj ko ba xam bëgg na am déet, su bëggul nga teg ci suuf. Su dee sa doom jigéen nga bëgg a maye, laaj ko bëgg na am déet, su bëggul nga teg ci suuf. Lu ko may rek mën a teg nga ko loo xam ne àq joo xam ne àq ju méttee métt la, mu doon lu muy souffrir wala dëkk stress, te loolu boo yaa ko ko teg. Yépp ay mbir la yoo xam daal ci biir sel nekk tawat na yoon si bàyyi xel. Kon mbokki dafa mel ni àgg nañ fi mu yëkkate jotaay bi. Kon foofu la ñuy tëjee buntu boobu incha allah, muy benn nag ñu ñëw ci beneen buntu. Seen mbokk Sëñ Mor Mbàkke ci seen Lamp Fall TV, sëñ Cheikh Samb nekk ñu ci caméra bi. Ñu sant itam ñi ci jàpp ñëpp, réalisateur yeeg ñëpp. Ñu ñaan suñu Boroom boole ñu dimbale, boole ñu defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa nangu nu suñu taalibe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
وجهت كلي إلى ذي الفضل والمنن.
عبدا قديما له بالفرد والسنن. وجهت كلي إلى ذي الفرد والمنن عبدا قديما له بالفرد والسنن. حمدي وشكري لباخ لا شريك له على مجاورة المنجي من الفتن. هداني الله بالماهي وأشكره من غير شرك ولا غش ولا كتن. الحمد لله رب العالمين على محمد من بخير البشر أكرمني. أثني على الله والإكرام بشرني وكان لله بالتبشير والأمن.